Bu dee ñoom daf leen jaral te jaraluñu, nañu xoolaat suñu bopp, parce que li ñu nekkee jaamu Yàlla la, defar sa réew la, gérer sa avenir doom yi ci sët la. Kooku jaamu Yàlla mënu koo raw.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ndokkeel ci weeru sell wi di weeru Tabaski, di dellu di leen baal wax, di leen balaax, di ñaan Yàlla mu nangul ñu ñun ñëpp. Di nuyu Sénégalais yëpp nag, ñu ne fii ak ñu ne bitim réew. Delluwaat gën a remercier rek mboolem seen Sénégalais yi, rawatina militants yi, sympathisants yi, ci seen taxawaay suñu wet, ndax jamono ji ñu toll kenn umpalewul ni jafe na ci ñun, ndax ay semaine yi semaine ngi nii, ay fani fani ngi nii, ñu daal di yónni ay alkaati, nguuru Macky Sall yónni ay alkaati, ñu barricade sama koñ yépp, rawatina nag sama kër maak sama njaboot, ba kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Ñu dund Tabaski bi ci noonu, Yàlla def suñu anniversaire ñëw ci noonu, waaye Sénégalais yi am ci taxawaay boo xam ne wéetuñu benn yoon. Ñu leen dellu di leen gërëm, di ñaan Yàlla may ñu fekke ko ay déwéni déwéni déwén. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee, jamono ji may waxtaan ak yéen ci weeru juillet bi ñu nekk, daanaka lu mat 5 semaine wala lu ko raw, tëj nañ sama kër, mënuma dem, mënuma dikk, sama njaboot mënul dem, mënul dikk, ci loo xam ne tegul ci lenn nag lu dul maa tey, maa teyu nguur, ndax du décision de justice bu ko wax, du dara loo xam ne mën na justifier loolu am. Waaye loolu yëpp day wane xar kanamu nguuru Macky Sall rek. Yàqalu ñu, ñoom la yàqal, ndax lu ñuy gën a demee rek, Sénégal yëpp waaye àdduna bi yëpp di xam kan mooy Macky Sall ak kan mooy nguuram, ndax dañoo waroon fépp jaay ni ñoom ay démocrate lañu, ñoom ñu respecté droit lañu ak état de droit. Waaye suñu jëflanteeg ñoom, suñu jàmmarloog ñoom ci politique, tax na Sénégal ak àdduna yëpp xam ñan ñooy ñii. Loolu rek doy na sëkk ci ndam, ñu ci sant Yàlla. Waaye bu ngeen gisee ma fas yéene def ay vidéo, def vidéo yu bari ba ko fi, sóoraale ëllëg la, dank fanaanal la, ndax dafa am lu bari lu ñuy yëg wala lu ñuy yëgal, ndax it ci réew mi lañu dëkk, am fi ay soppi fépp nag, foo dem am nañ fa soppi, muy ci bërëbu liggéeykaayu administration bi, muy ci justice bi, muy ci police bi, muy ci gendarmerie bi, muy ci renseignement généraux yi. Foo dem rek Yàlla may nañu ñam fay soppe yoo xam ne ay patriote lañu. Moo tax léeg-léeg ñoom bu ñuy nasaki nocc noonu dañ ci teel a jot. Ñu xibaar ñu nag ci fan yi ni barricade yi ñu def sama kër nii yépp waajal rek la, waaye lay seen mbébét lañu waxtaane ba tënk ko mooy ci fan yi dinañu teg loxo ci ñun, mooy dinañu jàpp, dinañu arrêté. Te jàpp nañ wala bëgg nañ ñoom suñu xasee ba arrêté ma, dootuñu ma ba ma génn fileeg élection yi rombul. Muy loo xam ne dama ko jot ci ay xibaar yi wóor te wér. Mu am ñaari camp ci seen biir, ñii ne nañ ko téye ba élection yi weesu, ba nga xam ne du mën a influencer élection yi, ndax dayoom ci réew mi ak ni ko Sénégal yi bëggee ak fu mu génn rek riir, nit ñi riir topp ko. Ñeneen ñi déedéet, même bu élection yi weesoo nañu fexe ba mbuxum élection yi ba toogaat, même bu élection yi toogee nañu fexe ba teg ko daan yu métti métti métti, nga xam ne dina dem tëddi 5 at wala 10 at ci kaso. Waaye seen mbébét yemul rek ci jàpp ma, am nañu mbébét ci fii ma leen koy waxee nii, ci liñ ma xibaar ci lu leer, mooy ñi ngi ci tànku ne dañuy tas suñu parti Pastef les Patriotes, te fas yéene nañ ko tas. La tax nag ñoom ñu bëgg ko tas mooy jàpp nañ ni doyul rek ñu ne Ousmane Sonko dem élection, waaye dinañu fexe seen xeetu pexe gu nekk ba kenn ku bokk ci Pastef wala mu jege ko sax du mën a dem ci élection ba.
Ñu ne kon buñ ko jàppee ne ko rëpp ci kaso bi moom, li ma lay wax ni ci seeni réunion la nit génnee wax ma ko. Ñu ne kon ñoom bu ñu ko ne rëpp ci kaso bi, doyul ñu tas parti ba. Amaana nañ ci wax tuuti rek, waaye sénégalais dañ koy fàtte après. Bu ko defee nag, ñun ñu mën a teg suñuy plan, teg suñuy candidat, déroulé, fexe ba réew mi teguwaat suñu loxo. Ndax ñoom loolu mooy seen mbébét, mooy suñu xasee ba toog ilaa yow mi diin dootuñu jóge fii, di xool nuñ koy paasante seen biir. Lii lañ ñu xibaar te ma gëm ni xibaar gu wér la. Ma ne nag am na loo xam ne bu la ko Yàlla xamalee, da ngay anticiper, di tubaab naan da ngay anticiper, da ngay jël say matuwaay. May ñaan Yàlla nag vidéo yi nga xam ne maa ngi ko fas yéene def, bu àddina dox ba ñu war leen ko tegal. Loolu mooy lañ nekkoon ñoom banañ ko, mooy teguñu ma loxo, tasuñu suñu parti, terewuñ ñu nekk candidat. Bu boobaa vidéo yi dañ koy denc rek wala ñu effacé ko. Waaye nag comme xamuñu ëllëg lu mu doon, ñu ne dañu fagaru ba nga xam ne saa su ne dinañ mën a waxtaan ak sénégalais yi ci vidéo nga xam dañ ko enregistré woon, préparé ko. Lii mooy li tax comme jot am nañ ko, ñu ngi fii, mënuñoo génn, mënuñoo dem, mënuñoo ñëw. Ñu ne kon nañu def ay vidéo amateur, parce que li ci am solo rek mooy message bi jàll. Mu si am loolu rek solo rek mooy bu ñu demee ba war leen ko dégtal, moo xam octobre la, moo xam novembre la, moo xam décembre la, moo xam janvier ba février sax ci élection ba, saa su ne rek suñu leen waree dégtal ab message, ngeen mën ñoo gis, gis suñu jëmm, dégg suñu baat. Loolu am na ci solo. Kon mbokk yi, lii ay série vidéo la yoo xam ne dinañ ko enregistrer, daa di préparer schéma yi mën a am yépp. Su jaree ñu def 50 vidéo, dinañ ko def ba nga xam ne la réew mu laaj jamono ju ne dinañ am luñ leen ko génneel. Gannaaw buñ ko enregistré nag, daañ ko rawale. Boo ko defee, saa su ne dinañu xam lan lañu war a def ñoom, lañ leen war a génneel mu tombeek mu méngoog jamono jooju ñu génneel leen ko. Kon première vidéo bi nag dama koy def rek jëmale ko ci li ñuy dëgmal muy élection présidentielle, wax leen lan mooy sama gis-gis. Laata loolu nag, ma leen di wax ni ci jamono yi di ñëw, bu dee ñoom lañu nekk jógewuñ ci ba teg ñu loxo, ah man de nee naa noonu ba keroog may mu sàngoo suuf, bu soobee Yàlla damay xeex ngir dëkk, damay xeex ngir gëm-gëm gi ma am, samay conviction. Xeex bi nag jamono ju nekk ak li mu méngool, jamono ju nekk dina am lu mu méngool. Ndax ñoom seen plan mooy gannaaw buñ mu tegeloo, nañu gaawantu ci seen dossier bi ñu mujjee génne, nga xam ne moo ci gën a ñàkk solo nag. Daanaka dossier yi ñu musa am ak man ci tribunal yépp, benn du ci dëgg. Ngeen jéggal ma ci kàddu gi, ay fen yi neen la, ay montage yoo xam ne Macky Sall ak nguuram ñoo ko monté rek ngir tilimal nit, yàq deram, faagaagal ko, tëj ko ak yu mel noonu. Waaye bii ñu mujjee génne moo ci gën a ñàkk solo, mooy amuñu lu ñuy wax, amuñu dara lu ñuy wax lu dul corruption de jeunesse ci koo xam ne nee nga danga koo jiiñoon ne dafa siif, amee dëkk bi yépp, jël say nit yu salte ñu wet wër fu ne di wax ngir yàq ko, yàq njabootam, yàq réputation ci politique, daa di am fu ñu jaar ak ñi war a àtte te Sénégal yépp xam ko pour am li ñu bëgg. Biñ demee ba ñépp xam ni lii du dëgg, ñu ne malgré tout rek nañu am benn condamnation boo xam ne dina ko mun a bloquer ci wàllum lépp lu jëm ci élection. Amuñu fu ñuy fëlee dul corruption de la jeunesse. Ñu bari jàppoon ni sax ndaw ñi ni ñu riiree topp ma moo tax ñu def loolu ñuy wax corruption de la jeunesse. Ndax dafa di ay délits yu ñàkk fayda yoo xam ne amatul benn dëkk bu faydaw tuuti boo xam ne dinga fa fekk wax ju mel noonu, dinga fa fekk genre délit yu mel noonu. Ñoom ñu ne ca loolu la ñuy langaam. Ma xam ne nag ci lañ ma yéegal bii pa lañuy waaj buñ demee ba teg sa loxo ci man, mooy fexe ba sëf ma lu nekk. Amaana dinañ ne terroriste, amaana dinañ ne MFDC la bokk, Amaana dinañ ne da doon waaja coup d'état. Lépp lu ñu mën a am dinañ ko fa dugal. Waaye liñ ci jublu mooy accélérer procédure bi, gaawantu fexe ba seen juge d'instruction nga xam ñëpp xam nañ ni ñoo ko téye seen loxo di ko def loolu ñu bëgg, def instruction bu gaaw, ñu ne entendre nañ ko, ñu jege foofu ne programme nañu procès bi, waaye gaawantu fexe ba am condamnation même su dee première instance, ndax xam nañ ni mënuñu jeexal dossier bi fii ak élection. Suñu defee ba ubbi dossier bu bees, mënuñu koo jeexal fii ak élection, ñoom xam nañ. Waaye liñ ci jublu mooy nañu fexe ba am dara. Loolu nag li ko andi yépp nag, moo ko Sénégalais yi, mooy barki Dembo Njaay bii ci weeru sulet bi wala juin, diggante juin ak juillet, li fi am ba tax ay Sénégalais daal di takk seen digg, jël avocat bu ñuy wax Juan Branco, ñu def li ñuy def, yóbbu ko fële ci CPI. Loolu moo métti Macky Sall, métti général Moussa Fall, métti Maïssa Sélé Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ñu mel noonu. Métti na leen méttiwaay boo xam ne su ko Sénégalais yi xamoon, gëm naa ni jël bakkanu nit sañ nañ ko ngir loolu. Ñu ne nag faw rek ñu fexe ba téye ko, am yuñ koy jiiñ yu baree baree bari. Nañu fexe ba yooyu méngoog lam ñu jiiñ ñun fële ci CPI. Bu ko defee ñu gaaw ko àtte ne àdduna bi yëpp lañ ñu jiiñ fële ci CPI, kii moo ko def, waaye ñun defuñu ko. Loolu de lañ ma xibaare la ci kanam rawali gët, dinañu xam ndax loolu dina am wala du am. Waaye dama ne buñ ci tollee, xeex bi lu mu laaj rek dinañ ko def, lépp lu ñu mën a def pour téye leen ñoom it ba duñu mën a def accélérer li ñu bëgg a accélérer, duñ ci mën a am li ñu bëgg a am ñoom fii rek élection yi. Lépp lu ñu mën a def rek nañ ko def, lu mu jar rek dinañ ko def ba ñun nit ñu tënk seen loxo ba ñoom duñu mën a dérouler seen procédure nañ ko bëggee. Kon may gën a feddali Sénégalais ni xeex moom, tant que ñi ngi am yaqin ni ñoo yor dëgg, ñoom ñu yor doole, te doole gi du lu dul doole état, ndax ñoom rek xam ngeen ne amuñu doole. Bu doon ñun ak ñoom rek diggante parti ak parti, wax ji du am. Waaye ñu làqatu ci doole état, fas yéene ñu faagagal, te mu leer ñu ñun ñoo yor dëgg, lu xeex bi laaj rek nañ ko def bu soobee Yàlla. Kon première vidéo bi ma fas yéene leen ci jukki lenn ci li nga xam ne mooy suñu stratégie, ndax xeex dafay ànd ak stratégie. Xeex du parax parax kese, du daw rek di mbëkk. Waaye boo nekkee koo xam ne dafa yor la di buur, yor doole ba pare të lu soxor, nga xam ne lu def lu metti rek lay bëgg a teg nit ñi, ku ne ànduma ak yow rek mu essayé la faagagal. Bu boobaa yow da ngay jëfandikoo sa xel, ne la ëpp doole nga ëpp ko xel, te bu soobee Yàlla dinañ leen won ni ñoo leen ëpp xel 100 000 yoon. Ñoom ak seen état ak seeni renseignements généraux ak seen gendarmerie, seen police, loolu yëpp boo ko tënkee ak lenn ci seen magistrature nga xam ne da leen dañoo los gombaanu ànd ak ñoom, ñooñu ñëpp boo leen dajalee dinañ leen won bu soobee Yàlla. Bu dee fa ñu bëgg a jëm lañu jëm, ci semaine yi ñu ñëw, ci weer yi di ñëw, dinañ leen won ni ñoo leen ëpp xel bu soobee Yàlla. Moo tax ma ne ci li ñuy dëgmal muy élection yi ñu jëm, ñoom nañ def tout pour gàllankoor sama candidature, man Ousmane Sonko, ndax Macky Sall da ko waat wax ko ay nit ñoo xam ne ay kilifa lañ, ñooñu xibaare ma ko keroog bi mu annoncé barki Dembo Ndiaye, bi mu annoncé ni moom du nekk candidat, la waxtaan ak ñooñu, waatal leen ne leen Ousmane Sonko du nekk candidat, ndax jàpp na ni lu ko dal rek maa ko teg, jàpp na ni maa ko xañ troisième candidature, jàpp na ni maa won se africain yi ak sénégalais yi ak àdduna bi yëpp lan mooy xar kanamu Macky Sall dëgg dëgg dëgg. Loolu nag la ma la munul baal te duma ko baal bi yëpp abadan, moom ak ñi ko wër. Bis bu nañu reñoo ko ba xaaju guddi foofu noonu Mermoz. Kon waat na ni man duma doon candidat, dajale na ay magistrat am Cour suprême ba Conseil constitutionnel ba jox leen digal ba noppi ci loola.
Te buñ ci tollee di ngeen ko gisal seen bopp, ndax dinañ ko defee ci anam goo xam ne àdduna yëpp dina xam ni Sénégal ridiculiser nañ ko ci fañey jaare ñoom pour tere ki ñëpp jàpp ni mooy chef de l'opposition pour mu bañ a nekk candidat. Buñ ci tollee di ngeen ko gisal seen bopp. Mu téye Conseil constitutionnel ci loxoom, Daouda Badio, wala ngeen jégal ma ci Daouda Badio bi, ndax dama amoon collègue bu nekk impôt tudd Daouda Badio, waaye Badio Camara laa bëgg a wax. Mu téye ko ci loxoom, waaye yemul ci moom. Dina am ñooñu nag buñ ci tollee dinañu am lu ñu jëfee bu xam ne dina yem Sénégal yépp. Waaye yemul ci moom, ndax Sénégal justice bi moo tëree noo xam ne nooy gën a yéegee rek mu gën a doy waar, nooy gën a yéene rek mu gën a fënax. Noonu la def ak Cour suprême ba lem bëgg foofu dina ko am. Soo wàccee nag ci juridiction yu ndaw yi, bari na tey ay magistrats yoo xam ne ña ngay bañ ba léegi, waaye malheureusement bari na am na ci tam ñoo xam ne am na fu ñu mën a jaar ak ñoom. Li may wax nag tekkiwul ni soo demee fu mel ni Cour suprême la fa nekk yépp dafa fënax, déedéet. Am na fa ay magistrats yu diñ, am na fa ñoo xam ne ñu ngi bañ ba tey, waaye Macky teg na fa ay nitam yoo xam ne depuis premier président ba kenn ak keneen, boñ ci tollee di ngeen ko gisal seen bopp. Ñoom lay sant ne leen dossier bi gaaw gaaw leen defal ma ko, dossier bi na ngeen ci àttee nii, te noonu lay demee. Comme nag loolu xam nañ ko te xam ko xam gu wér, day jaadu bu dee njiit la te ngeen wóolu ma ba jiital ma, ma jëfandikoo sama xel, ñoom ñu jëfandikoo seen doole ak seeni magistrat, man ma jëfandikoo sama xel. Xel googu nag moo ma andi ci ma xalaat ci stratégie, ndax fan yi yépp depuis bu may nekk Ziguinchor ba ni ma ñëwee Ndakaaru nii, daanaka mois de mai, mois de juin ba juillet maa ngi xalaat di déglu it militants yi ak sympathisants yi. Ma dégg lu bari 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 ñu naan ñun amuñu plan B, amuñu plan C, amuñu plan Z, ñun benn candidat rek lañu am te day jàll par force, muy Ousmane Sonko. Loolu nag dinaa leen bàyyi ngeen continuer di ko wax, ndax baax na ci stratégie, baax na ci bataille psychologique bi, waaye duñ ko jëfee de, ndax buñ ko jëfee rek sànq projet bi. Duñ ko jëfee ndax buñ ko jëfee sànq projet bi. May fàttali ni projet bi ba ñu dooree politique ba léegi, yéen Sénégalais yi, projet laa wax, la waxtaan ak yéen, wax ma ak yéen nit de. Musuma leen ne je suis la seule constante, ñi ci des ñëpp ay variante lañu. Musuma leen ne sudul man c'est le néant. Moo tax nun dañu am amal solo rek mooy nañu jàllale projet bi. Buñ ko jàllalee ba noppi, ñu dajewaat ñun de l'autre côté, xool nu ñuy tojee suñu bopp jën ak nu ñuy defaree réew mi. Dina am fu ñuy toll, projet bi day soxla passeur, passeur rek lay soxla. Kon ñun suñu demee dem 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 ba gis ni frontière am na, def nañu benn barrière, def ci seeni grillage, dañuy soxla beneen stratégie boo xam ne pour passage rek la, waaye tekkiwul ni projet bi tayle nañ ko wala joxe nañ ko wala saraxe nañ ko, déedéet. Kon projet bi mooy suñu yitte ñun, projet bi faw mu jàll, te du jàll 2029, du jàll 2034, du jàll, du jàll. Projet bi dañoo bëgg mu jàll ci 2024 bi ci kattanu Yàlla ak bëgg-bëgg Sénégal yi. Moo tax Ousmane Sonko am na solo lool ci projet bi. Am ñenn ñi sax dañ naan Sonko mooy projet bi, projet bi mooy Sonko, waaye projet bi Ousmane Sonko du ci koo xam ne ku indispensable la ba bu fi ñàkkee rek projet bi taxaw. Bu loolu amoon rek ma xam ne échoué nañu, ndax loolu moo indi échec gu ñu bëree bëree bëri. Mooy li ñuy tabax yëpp dañ koy tabax ñoom ci seen bopp, ñoom ci seen tur, seen daraja. Loolu amul ci Pastef, te yàgg nañ koo wax, yemul ci discours, dañ koy jëf, ñëpp gis ko. Munoon nañ ne dañuy nekk candidat par force, bu ñu dul candidat Lii dina fi am, lële dina fi am, déedéet. Dama ni man Ousmane Sonko bu ma mënul nekk candidat, danañu fexe ba projet bi jàllale ab wala ay candidat. Loolu moom mooy suñu préoccupation bu njëkk. Ci liggéey boobu nag, wala ci xalaat boobu laa jàpp ni buñ ci tollee ba war a dem uti parrainage, buñ ci tollee buñ ma joxee fiche de parrainage, mu uti parrainage ñëpp. Daanaka soxlawu ma ko ut sax, ndax fi ma toog su ma newoon parrainage laa bëgg, waa Tamba dinañ jóge Tamba ñëw parrainer, waa Matam def ko, waa Kidira def ko, waa Ndak, wax ma waa Ndakaar ak keneen ñi nga xam ne jege nañu fii. Waaye buñ ci tollee, bu ñu joxee, dinañu dem uti parrainage. Buñ ñu ko joxul it, dinañu libérer. Même buñ ñu ko joxee sax, dinañu fexe ba am ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañoo ànd ak ñun, ñii nekk ci parti bi di membre Pastef yu fës yu ñëpp xam, ñii di suñuy allié ñëpp xam leen ci ñu ànd ak ñoom ci loyauté ak discipline. Dinañ ci tànn ñoo xam ne daañ leen ne dem leen jëli ay parrainage, ay fiche ci biir parti bi, ngeen dem uti parrainage wala ngeen dégluñu. Waaye noone it dinañu seet ci suñuy allié ñi nga xam ne ànd nañu ak ñoom te déclaré wuñu candidature pour demal seen bopp ba fi ñuy wax nii, te amaana peut-être duñ ko déclaré ba keroog ñu toll ci war a dugg ci parrainage bi. Ndax ñi ko déclaré te di suñuy allié, am na ñu ko defagum te am nañu courtoisie ak yëg-yëg bu doy. Woo nañ ma ci téléphone ne ma: "Ah, ñun de dañoo décider nekk candidat." Ma ne leen loolu lu baax la, parce que suñu ànd ci biir Yewwi Askan Wi, loolu la ñu waxtaanoon. Dañuy dem ànd ci élection locale, ànd ci élection législative, parce que élection yi élection raw gàddu la, da ngeen di boole dajale. Waaye bu ñu eggee élection présidentielle, ñu fi nekk ñëpp ay leader lañu. Ko ci xool boppam ba yaakaar ni bëgg nga ko te mën nga ko, am nga sañ-sañu dem wut sa candidature. Teewul nag dañuy bàyyi Yewwi Askan Wi mu nekk cadre boo xam ne peut-être bu ñu mutualiser, dajale suñuy doole, dina gën a yombal supervision élection yi. Mu am ñoo xam ne ba léegi it décidé wu ñu nekk candidat, ñu décidé ànd ak ñun, ànd ak man en tant que candidat, fas yéene sax taxawal coalition boo xam ne day doon coalition wu Sonko président. Ma ne ci ñooñu, ci biir ñooñu, buñ ci tollee, gannaaw ñi nga xam ne ci parti bi la ñuy bokk, moo xam ñett la ñuy doon wala juróom wala 10, nga xam dañ leen naan dem leen uti fiche, dañu seet tam ci suñuy alliés ñi ñu ànd ak boobu ba léegi, ñoo xam ne dañ leen naan yéen it dem leen ngeen jël fiche parrainage, muy suñu alliés ñu gën a jege, ñoo xam ne tey ñu ngi ci benn cadre di jëflante, di liggéey. Ñooñ dañ leen wax ñoom it ñu dem uti seeni fiche de parrainage.